Ci match football boo xam ne dañ ko doon amal nag ca diwaanu Tamba, fa la jëye amee. Militaires yi ñoo doon football ak Coton Sport. Militaires yi mooy waa ASFA. Kenn ku bokk ci ñoom nag moo jam kenn ku bokk ci waa Coton Sport. Loolee nag ba mu amee, indil na ko ay gaañu gaañu yu metti ba tax sax ñu daal di koy dawul rawale ji ko kër docteur. Pape Ousseynou Diallo.
Jongante 10e journée playoff bu championnat national 1 amateur ñu ko doon joué tey ci altine bi ci stade El Hadj Boubacar Diop bu Tambacounda, ci diggante équipe bu Coton Sport bu Tambacounda ak équipe bi di ASFA, tuuti mu viré au drame. Kenn ci dirigeant équipe faño bu région bu Tambacounda di Bundankoro Sissoko, ko nekk coordonnateur des activités de l'équipe du Coton Sport, moom nag la ñu daal di jam paaka. Ñu ne ku def lu ñu mel nag benn officiel lu ASFA la. Ginnaaw ba lu ñu mel amee nag, am na ci ay heures yu éclaté ci diggante ñaari supporteru équipe yooyu. Dañu ko daal di jël rawale yóbbu ko ci hôpital régional bu Tambacounda, ñi di médecins yi jël ko en charge. Budul woon ñi nga xam ne ñoom ñooy policiers yi nag, lambaay naroon na ñaaw ci stade bi nga xam ne moo nekk ci Tambacounda. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Coordonnateur activité Coton Sport mi nga xam ne moom la ñu blessé nag ci xew-xew yooyu, kon daal dinañ koy évacuer ba yóbbu ko kër docteur. Bunda Koro Sissoko, dañ ko ci déglu, kenn ci seede yi, ñu déglu ko ci micro Pape Ousseynou Diallo. Bunda Koro Sissoko moom mi nga xamante ne ni kon moo yore lu jëm ci activité Coton Sport yi, ñu teewlu ko ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Match bu opposé donc Coton Sport ak ASFA. Donc Coton Sport dafa encaissé woon bi, après am benn penalty kanamu waa ASFA. Bu ñu amee penalty boobu, waa ASFA ñu ne donc duñ ko tiré. Altercation bi ñëw diggante supporters yi, joueurs yi, tout ça. Donc supporters yi nekk ci ginnaaw camp ASFA li nga xam ne dañoo indi militaires yi bëri jógee camp militaire tey. Voilà, donc militaires yi ñëw feesal fii, ñu encaissé benn but, après mu am penalty. Xeex bu métti am ci ginnaaw camp ASFA, ñu ne duñ ko dóor, donc parce que dafa am lu ñu fa amoon, supporter dindi ko. Donc ñi nekk di dóor, waa camp militaire nekk di dóor supporters yi. Man personnellement maa ñëw intervenir sax, ñëw intervenir. Bi may yéeg ci grillage bi, am ku ñëw rek, officiel la bu bokk ci ñoom, mu ñëw mu ne wàccal grillage bi. May dem di atte, mu ne wàccal ci grillage. Fu may wàcc daanu, mu attaqué ma. Bu may attaqué pour sama biir, donc man maa def sama loxo pour intercepter li nga xam ne ni loolooy paaka bi nga xam ne ni loolu la génnee si la ma dagg ci ñaari baaraam. Donc après laa dem hôpital.
Ñi loro woon ci fitna yi politique ji dale ko ca coowal Adji Sarr la ba ni Macky Sall di wàcce, ñooñu nag Maimouna Dièye séddale na leen milliard bu teg 28 million. Loolu nee na bokk na ci ëpp doole ci jaar-jaaram foofee ca ministère de la Famille et des Solidarités. Moom nag tey jii la doon jébbale lenge yi génn nag gannaaw bi nga xamee ni wàcce nañ ko ci gouvernement bi mujj. Dañ koy déglu ci micro Mamadou Dieng.
L'assistance apportée aux victimes de la période électorale, les blessés et évacués pour un montant total de 1 milliard 28 millions 644 500 francs. Nous nous estimons heureuses et fiers d'avoir joué pleinement notre partition. Mën naa jaaxaan ni gàcce nga laama, alhamdulillahi rabbil alamin, def naa ci sama kéemtalaay kàttan, waaye kenn mënul doxal ba mu jeex ci ministère bii ma xam muy le ministère de la vie. Lii mooy Sénégal. Kon ku ñëw rek na nga jéem ci ni la ko Yàlla mayee, nga def ci li nga xam ne moom la Sénégalais yi di xaar ci ñun. Ce que les Sénégalais attendent, c'est la vérité, mooy dëgg, mooy xol bu laab, mooy yaay, mooy mag, mooy ki nga xamante ne mooy ëmb toute une société. Et c'est ce que j'attends de vous. Na nga fexe ba xam ne ministère bi ministère bu naqaree téye la, ndax yaakaar bi dafa bari. Ñu jël ko nag ci contexte boo xam ne contexte bu xawoon a diis la, waaye am naa yaqin ne yoon wii nga ñu fekk ñu nekk, boo ci continuer ànd ak agent yii ma fi bàyyi, di nga ci am résultat. Yàlla nag mooy mottali.
Ndaw si ko wutu nag nee na yoon woowu mu koy jaarloo du ci jaar. Weneen yoon wu bees lay fent, moom mi nga xam ne moo ñëw bees di Marie Angélique Mame Selbé Diouf, ministre de la Famille et de l'Action sociale bu bees bi. Nee na nag kon dana wëlbati laab ji. Dañ koy déglu ba tey ci micro Mamadou Dieng.
Di wax Sénégalais yi ne également fi ñuy agir mooy fi nga xam ne foofu la ñu Sénégalais yi di xaar. Ministère de la Famille dafa nekk ministère bu transversal bu war a liggéey ak ministère yëpp, ndax foo dugg rek da ngay gis ne famille moo nga fa. Lépp lu ñuy def ba ci sécurité sax, famille lañ si xalaat. Donc ministère buy ubbeeku lay doon, mais ministère boo xam ne action moom également du doon ay action ponctuelle, nga am problème ñu ñëw faj ko, mais dañoo bëgg changer un peu dynamique bi, mu nekk loo xam ne dañuy agir pour que nit ki bés bu mën a bu amatee soxla ëllëg mu mën koo fajal boppam. Donc dynamique boobu la ñuy dem. Di wax sama collaborateur yi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel, nitu kese laa, nitu kese laa, damay juum.
Damay jéem, mais lépp lu ma def rek, xëy na na ngeen jàpp ne je l'ai fait de bonne foi, parce que dama koy def pour mu nekk réussite. Donc je reste ouverte. Lépp loo leen xam ne gis ngeen ne dama ko teg mu nekk loo xam ne xalaat ngeen ne mënul produire résultat wala mën na am lu muy yàq, sama buntu du tëju mukk pour ñu liggéey. Maa ngi ñaan Yàlla ñëpp dalal ma, di ñaan Yàlla ñu continuer pour l'intérêt du pays.
Marie Selbe Diouf, ministre bu bees bi, ci micro Mamadou Dieng. Wéy ci biir xibaar yi ak 10 weer yoo xamante ne ni toog nañ ko te jànguñ ko, moo tax nag étudiants yi nga xam ni ñoom ñooy 13e promotion UVS mer lool, amaloon nag am ndaje ak taskatu xibaar yi ngir yëkkati ci seen kàddu. Ñu ne nag dañoo bëgg yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo gannaaw UVS la ñu nekk, muy ordinateur yi ak connexion yi, lépp daal di jàppandi. Demba Balde moom moo wax ci seen tur, dañ koy déglu ci micro Abdoulaye Diallo ca diwaanu Kolda ga ñu doon amale xew wi.
Ba tey fu ñu toog nii, amaguñu outil de travail. Outil de travail mooy seen ordinateur yi ak seen modem de connexion yi. Léegi ku wax étudiant université numérique Cheikh Hamidou Kane, da ngay xalaat d'abord informatique, da ngay xalaat lépp luy jëm ci en tout cas ordinateur wala ñu naan ko wifi connexion, cours à distance. Bu ñu ñëwee ba tey, ñoom tàmbalewuñu seen cours pédagogique dans tous les espaces numériques ouverts du Sénégal. Bu ñu ko commencé, administration bi daf ñu joxoon délai, mooy ñu commencé ci promotion 8, parce que problème bi foofu la commencé. Promotion 8 toog na fi 10 mois de vacances, amuñu ay outils de travail, parce que dañ leen promettre woon ay tablette, ñu bañ ko, ñu def grève. Ñu ñëwaat tamit ci promotion 10, toog nañ fii lu yàgg ci vacances. Ñu ñëwaat ci promotion 11, ñoom tamit toog nañ fii, problème de une, ñu naan ñii mënuñu accéder ci plateforme bi, mënuñu def seen cours de trans, mënuñu am inscription administrative pour prise de rendez-vous bi. Ñu ñëwaat tamit ci promotion 13. Promotion 13 dafa nekk promotion boo xamante bu gën a sonn ci université bi. Boo xoolee, toog nañu, am na ñoo xamante amuñu woon amour ci université bi, parce que bu ñu leen nee université, c'est la seule université là où on sacrifie des vies. Da ngay ñëw, ñu orienté la, war a commencer sa cours, ñu toog loola 10 mois sax doo xam fooy jëm. Ñu toog fii ñuy revendiquer, ñuy revendiquer, état bi tout le temps feuille vert lañ joxul, dañuy naan telle date di ngeen am lii, ñu dem ba date boobu noonu duñ ko mun a am. Y a une fédération qui est là, elle a tellement revendiqué, dañoo revendiquer de telle sorte que ba tey administration centrale bi amuñu lu leer ci ñoom. Ñu dem ci état bi, chaque fois dañuy changer ay nouvelle direction, ñu naan direction bi changé nañ ko.
Jërëjëf Demba Balde. Sancub Siin ca commune bu Daaru Xuddoos, département Tivaouane, foofee nag liggéey bi nga xam ne ci lañ leen doon xëccale courant moom moo taxaw. Moo tax nag ñoom nag ñuy soññee, bëgg nag yëf yi ñu daal di koy wéyalaat, ndax nag taxawaay bi daal yàgg na te jaaxal na leen. Bu ñu sañoon nag courant boobee yegsi, nde ngëneel lay jur ak yokkute ci ñoom. Cheikh Anta Diop.
Sancub Siin nekk ci commune bu Daaru Xuddoos, sorewul Jogo, ñi nga ko sanc ci atam 1918. Fii de askan wi fii yeewoo, at mu nekk dañ fiy daje, waaye njàmbat li benn la, nee nañu fii ruqe na lool, dugg fii jafe na. Malick Thioune moom moo jiite ànd taxawu sancub Siin.
Bi ngeen di ñëw, gis ngeen yoon bi. Yoon bi naqari na naqari goo xamante ni wax dëgg Yàlla métti na trop. Da ngay gis ci dëkk bi ay soxna yoo xamante ni tey ji bu ñu waree mucc, tey ñu war leen yóbbu fu mel ni Mbora wala fu mel ni Daaru Xudoos, dañuy am ay jafe-jafe ci yoon wi. Ñi ngeen gis ñëpp ni ay safoor lañu, Ndakaar lañu nekk, yor ay taxi, mais fi ne pour ñu ñëw ci dëkk bi andi oto yi rek problème la, ndax yoon bi gis ngeen ko ni mel.
Dëkk bu Yàlla, askan wi fi yeewat bari nañu lool, waaye amuñu courant.
Réew mi ci lañu bokk, kon ñu jox suñu àq ak suñu yeleef. Tey bu ngeen gisee dëkk bi nii, dëkk kilifa la. Jafe-jafe yooyu dëkk bi am nañ ko. Courant bi bañ ko sampee ba léegi nii, wax dëgg Yàlla gisuñu ñu ko doon liggéey. Poto yaa ngi ni monté wuñu lampe, monté wuñu dara, ay fili kese ak ay poto kese daal moom moo fi nekk. Mu ngi ni ñi ko doon liggéey, koo ci woo du la jël, gisatuñ kenn ñi ko doon liggéey.
Boo tëddee sa néeg da nga war a jaaxaan ventilo yi di la upp, mais fee tamit ku ci tëdd ay yoo xaw laa rey, te loolu du farata. Moo tax jamono ji dafa am lu mu laaj te doona war a dund jamono ñu toll nii.
Am ndox mu sellit lu leen jafe la, ba tax na fu ne toltolaan nañ fa. Dañoo mujj sax ndaw ñi fi dëkk ñoom ñoo boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm ba taxawal fi forage bu ndaw.
Forage bi ngeen gis nii, SONES bi ñoom ñoo ko fi def. Man na ay 4 ans yooyu ñoom ñoo def, ku ci nekk 40 000 francs ñu def ko, moom mooy alimenter dëkk bi, mais doyul ndax château d'eau bi dañ ko war a yokk.
Bërëbu fajukaay it amuñu ko, dañuy yëkki sareet daw lu toll ci 10 kilomètre dem Jogo wala Daaru Xuddus ngir mën faa faju. Nee nañ li ci gën a yéemu, dëkk bi amul école. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf Cheikh Anta.
Syndicat agent contractuel yi nekk ci wàllu wérug yaram gi ak action sociale fii ci Sénégal nag tàmbali plan d'action boo xam ni nag àllarba ak jàmm incha Allah la ñu fas yéene kon tàmbali nag ay grève 3 fan lay doon yoo xamante ne nii nag ñu ni li ñu ci jublu nag mooy laaj seeni indemnité ñu daal di koy tollole ak itam jëfe décret bi nga xam ni moom moo rëdd seen statut. Loolu nag dañ ciy teewlu ki nga xam ni moo wax ci seen tur di Abouba, mooy secrétaire général du syndicat des agents contractuels. Ñu déglu ko ci ak Mamadou Dieng.
SACSAS day continuer plan d'action grève yi mu doon def. Bii mooy troisième plan d'action bi. Incha Allah àllarba le 10, alxamis le 11, ajuma le 12 mooy grève bu 72 heures. Dinañ ko def ci l'hôpital Sénégal yépp. Dinañ ko defaat tamit le 17, le 18 ak le 19, ak beneen grève boo xam ni mooy mujj, mooy le 24, le 25, le 26. Lu ko waral nag mooy ñëpp xam nañu pacte social bu ñu signé woon, état dafa engagé woon, nguuru Sénégal moo engagé woon, nee na am na benn ndàmpaay boo xam ne bu ñu ko joxoon ci l'hôpital yi ci yemaluwu yoon nit ñi, ñu war ñu koo fay ak suñu statut du personnel. Boobu ba léegi jotuñu dara, te am nañu ñaari ndaje ñu def ministre de la fonction publique, waaye payoor bi ba léegi waxuñu kañ la ñuy fay. Loolu nag nekk xeex boo xam ne dañ ko sumboon depuis mai 2022 ba tey ngir ñu jot ci pacte social bi la nguur gi defoon engagement, nee na ci l'hôpital yi dina yokk ligne autre transfert bi pour fay ñu amul woon ak benn rallonge budgétaire pour ñu nekk ci ministère de la santé contractuel yi ñu fay la. Waaye boobu ba léegi ñu ngi daw ci ginnaaw, mënuñu wax lu ñuy dégg te mënatuñu xaar parce que nag dafa yàgg, te état su xesee ba engagé ci benn affaire da ko war a respecté. Ñun loolu la ñuy laajte, dañu fay indemnité yi way laa bu ñu te ñuy continuer suñu grève yi bii pas ñuy respecté urgence yi. Waaye am na lu bees la ñu indi, rétention d'information sanitaire yi dañ koy tey, dootuñ ko jox nguuru Sénégal. Te suñu continuer nii respecté ñu pacte social bi seen engagement ci weer yi di ñëw.
Ak RFM kumpa jeex na.
Ñuy jéglu ci noonu mu daggee wax ci chambre criminelle tribunal grande instance bu Njaareem. Moom nag daan na 20 ati kaso Sëriñ Xaadim Mbakke di jàngalekatu alxuraan boo xamante ne nii nag da ko war a tëdd, ndax nag 28 xale yu jigéen yoo xam da leen doon jàngal la ñu wax ne nag dafa yàgg ci seen kaw, ñu amoon diggante 7 ba 15 at foofee ca Touba. Babacar Diouf.
Mbir mi mu ngi xewee ca Touba ca 31 mai 2023 suba teel. Ñi nga xam ne ñoo dëkk ci kër Xaadim Mbàkke yëg ne am na ñuy waaj a ñëw dal ci kaw kër gi, ndax di ñaawlu li nga xam ne moom la Xaadim Mbàkke nekke woon ak xale yu jigéen ñi mu doon jàngal. Seen lim toll woon ci 28. Ci kanamu tribunal grande instance bu Njaareem, Xaadim Mbàkke ne li nu koy tuumaal dara defu ko ci, moom sax dane dañ ko kompolo. Mu di ligne de défense boo xam ne ni nag taxawul ci ganamu ñi nga xam ne ñooy victime yi ak seen témoignage. Ñoom ñépp li nu wax moo di Xaadim daal moo leen doon def yëfi saay-saay ci biir daara ji. Loolu yi nag gën a yokk ki nga xam ne mooy avocat général bi ci réquisitoire am, ba tax mu ñaan ñu tëj ko 20 ati kaso yu dul am benn laam-laamee. Mu di peine bu diis boo xam ne nii avocat général ñaan na ko ñu teg ko ci kaw Xaadim Mbàkke. Moom sax avocat mi jëm nañ ko layal, wante tribunal bi day ca cappaandaw la li mu dogal mooy tëj na ko 20 atu kaso yoo xam ne nii du ci am benn laam-laamee. Bombay, RFM, Babacar Diouf.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak opposition bi nga xam ne yóbbu nañ recours conseil constitutionnel di ko laaj ndax Ousmane Sonko war naa mën a dellu foofe am déet, ndax poste bi nga xamante ne nii da ko yoroon nekk premier ministre ba mandat ak député fekk ko ci. La ñu wax ne gannaaw yaar yi wërta mën a ànd nag te lee la tànnoon, kon dafa wàcc lii. Loolee nag Ndiogou Sarr di constitutionnaliste nee na su fekkee ne ñoom mënuñoo am démission bu wér boo xamante ne nii bindoon na ko yóbbu ko ca conseil constitutionnel, fa ñuy jaar ba am dëgg dana ko jaaxal.
Ci kooku kon moo joxe woon tur bi ne ko kii kat nekkul député. C'est comme dañ ci wax ne ko vérifier ñu ba xam ndax kii nekkoon na député, danaan leen wax nekkoon na député. Bu ñu nekkoo nekkatu ko nag parce que dafa am acte boo xam ne moom la posé woon boo xam ne mënatul nekk député, muy démission. Ñu jox ko conseil bi, conseil bi ne leen effectivement kon comme démissionné woon na, acte baa ngi ni kon mënatul occuper poste boobu, mënatul woon ki ko remplacé moom poste bi si bi. Loolu la ko conseil mën a wax si bi.
Waaye député yi yóbbu recours bi dañoo wax ni laajuñ ko liggéeyu assemblée, dañ koy laaj ndax Ousmane Sonko am na qualité wu député, ndax moom musul démissionné. Bi muy nekk député dafa fekk mu nekk premier ministre.
Ministre te diggante bi yëpp musu fi démissionné, te ñaar yooyu dañoo incompatible.
Amul fenn ci charte fu ñu waxee ne kenn ku nekkoon premier ministre wala nga nekk ministre, boo nekkee député da ngaa war a démissionné. Ah si, mën nga démissionné bu la neexee, mais bu fekkee démissionné woon, da ngaa ñëw jël sa poste député pare continuer waat sa liggéey fa nga nekkoon, mooy wala bind nga lettre ne man mii kat maa nekkoon ministre, waaye nekkoon naa directeur boo xam ne waruma mën nekk député, waaye faluñ ma député, waaye damay suspendre sama poste député mu dem continuer sama liggéey si biir. Kooku yoon terewu ko kenn, amul kenn ku ko mën a xaj nit. Yoon waxul ne boo nekkee député ñu fal la wala bu ñu la falee par nga nekk député, yoon waxul loolu. Amul fu yoon taxawee ne koy xaajale. Daf ne képp koo xam ne daal ñaari mandat yi daje na si yow, muy mandat bu ñu la fal député ak nomination bu am ci exécutif, ñaar yi mënul ànd. Soit nga démissionné perte bële, wala nga suspendre ko ba ñëw jëlaat ko si biir. Loolu la yoon wax, mais waxul ne kii faloon nañ ko boobu mi ngi nekkoon ci gouvernement wala après nekk ci gouvernement. Dégg naa ñu wax naan way li constitution wax mooy ku ñu fal député parce que après ñu wala ci gouvernement. Loolu fu mu amee récemment rek, dégg naa ñu koy wax bu yàgg. Loolu, nous sommes des constitutionnalistes. En France, bu ñu def da ngay le premier ministre français, c'est Elisabeth, je crois, waaye qui était premier ministre.
Ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru boobee, bibliothèque ba fa nekk moom nag nee na mbindum Sëñ Touba ak ay xalaatam la fas yéene fesal ci 60 atam yi nga xam ni da koy màggal. 16 ba 18 ci weeru juin lay doon. Bibliothèque universitaire ba nag fas yéene organiser ay journée culturelle et scientifique yoo xamante ne nii nag kon li fi sëñ bi bàyyi ci mbindam akum njàngalem lañ fas yéene kon fesal. Loolee nag ñu fas ci yéene ànd ak université bi di université Cheikhul Khadim ba nekk ca Touba. Touba, Pape Mbaye Diaw.
Bibliothèque université Cheikh Anta Diop di màggal 60 atam. Ci loolu nag am bis yoo xamante ni dañ koo jagleel waxtaan woo xam ne dafa jëm ci mbind mi fi Serigne Touba bàyyi. Bu nu sukkandikoo ci François Malick Diouf mi nekk directeur BU, ku nekk xam na Serigne Touba li mu def ci wàllum mbind.
Lu toll ni bibliothèque bu université Cheikh Anta Diop am 60 at di ko magal, mënuñu def ay activités scientifiques di magal mission ak lu mu def te boolewuñ ci Serigne Touba. Dafa bind lu kenn bindut Sénégal ak Afrique. Mu doon journée yoo xam ne waaye dañoo jël ci mbirum yar, njàng ak njàngale ci lañ ko tënk.
Gannaaw ba nu ñëwee nag waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo ŋànk université Cheikh Ahmadul Khadim, Ibrahima Thioub nekk vice recteur bi di rafetlu bu baax initiative bi te xamle ne dinañ jàpp bu baax ci organisation bi.
Ku taxaw bibliothèque da ngay jàkkaarloo ak géej, te ku nekk xam na géej moom li mu tekk ci yoonu murit. Kon bu ngeen dee def seen 60 at, ngeen ne di ngeen ci jagle 3 fan Sëriñ Touba, sëñ bi li mu bind fàttali nga ko bari na lool ci fànn yépp. Benn jubluwaay la am: defar nit ngir mu dellu ci boroomam ci tukki bi nga xam ne moom la ñuy tukki ñun ñëpp. Ñiy bindee jëm ci ndijoor ak ñi bindee jëm ci càmmoñ dañoo dumoo yoonte. Bibliothèque universitaire ak université Cheikh Anta Diop bokk na ci li ñu mën a boolewaat ñu àndaat, ndax bu ñu àndul moom du dem.
Ndaje moomu war a am le 16 jàpp le 18 juin ci université Cheikh Anta Diop. RFM Touba, Pape Mbaye.
Xabaar yi tàggat yaram yi, Omar Mbow lañ ci àndal.
Di la nuyu Makumba, di nuyu auditeurs yu RFM yépp. Dañuy kon wax ci suñu gaynde yu ndaw U17 ak U15 yi nga xamante ni tey jii dañoo nekkoon ca palais présidentiel. Njiitu réew mi moo leen dalal ginnaaw yu yooyu le ñaari catégorie yu football Sénégal daal di gagné. U15 yi nag ñoom ñoo kon nekk champion scolaire africain bu CAF bi xewoon fale ca Harare ca Zimbabwe. U17 yi moom, fan yi ñu génn rek ñoom ñoo kon daal di kon gagné Coupe d'Afrique bi fale ca Maroc. Ginnaaw ku def lu rëy am lu rëy nag, tey jii ci ngoon daal di nañu dem kon fale ca palais de la République amal fa daanaka ab fête. Ñu teewlu ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye.
Ñu ngi jégalu ci xabaaru tàggat yaram gi ak jafe-jafe yi nga xam ni kon am na ci. Dinañ ci dellusiwaat. Dañuy jàll ci tour du web bi bu dee jàppandi na. Tour du web bi itam yegseegul, kon ñu yegsi ci en classe ànd ci ak Alaaji Njoogu Jeen.